Ngeen jëf mbokk téléspectateurs yi, ni ñu leen ko doon waxee sànq, ñëw yaatal xibaaru timis gi, tàmbale ko jamono ji ci waajtaayu tabaski gi ak ñi nga xamante ni ci jamono ji dañuy bàyyeekoo daanaka Ndakaaru dem wutali dëkk yi ngir amal fa tabaski gi. Dem nañu doxantu yenn ci garage yeeg fi nga xamante ni mooy béréb yi ñuy yóbboo nit ñi ci jamono ji. Paas yi daal daanaka dañ ko yokk. Rawatina jëwriñ ji nga xamante ne moo yor wàllum dem geeg dikk gi, mi ngi amal ay visite di wër di seet ba xam ndax lépp yemb na, waaye yenn ci client yi xam nañ ni paas yi daal yokk na. Habib Faye demoon na wëral ñu yenn ci garage yi, ñu teewlu reportage bi.
Moom mi defagum na fi 2 waxtu ba tey mënagul am oto gu ko yóbbu ca Fatick nga mu dëkk. Ibrahima Diouf mi ab ndongo la nekk ca daara ju kawe gi ñu duppee Cheikh Anta Diop. La ko teree dem bokk na ci yokkuteg paas yi, te moom mi daanut fay li ni mel.
Ay 7000 la ñuy wax, ay 5000. Ñooñu ni ay étudiants lañ jóge université. Xam nga ku ne xam ne université ni mel, war a dem tabaski ji ak taw yi moom day métti lool si étudiant, day métti lool. Bu nee Dakar Fatick moom 3000, trois, bu nee bus yi 3000, bu nekkee ay comme ay oto yu ndaw yi normalement ay 5000 la, waaye saa lépp a yokk moom.
Yokkute googe mënta ñàkk, ñoom ñi chauffeur si xamle li ni mel, mbaalu ko mooy seeni gafa day ruus.
Wax dëgg naa si gars yokk na paas, mais liñ si yokk bëriwul de. 2000 francs lañ si yokk Linguère. Njoof lañ daw quoi Linguère. Paas 4000 la woon, mais yokk nañ si 2000 mi 6000. Man daana gën a métti ni ren kay nice. Daana gën a métti Linguère, daan Linguère gi daan fay 10 000 francs. Tey fa dem bay fay 6000 kay, sant Yàlla la.
Ñu xam ne du si ñun quoi. Am soo bëggee yëpp prix normal, bëgg a yoo àgg yooru, war a jógee fi Dakar dem ba Casamance, bëgg a yooruwaat ñëwaat yëpp même prix bi, loolu lu liggéey quoi. Ñoom dañuy comprendre si benn côté bi quoi.
Waaw, transport bi kay boo xoolee nijaay xam ne côté bi yëpp la méttee, côté bi yëpp boo xoolee côté gasoil bi ngay sol métti na, tali xat na, client yenn saa nga dajeeg ñoo xamante ne waaw kenn du la wax. Moom daal seen fàllu rek la ñuy doxee wax dëgg Yàlla, waaye li ñu ci métti moom buñ la ko nammee toog fii di wax moom mën nañ fay yàgg lool sax.
Jëwriñ gi ñëw waxtaan ak ñoom ñu yor wàllum dem beeg dikk bi ayug bés gi ñu génn. Teewul syndicat bi nekk fii, ñoom ñi gën a ñaawlu anam ba ñuy yokkee paas bi te di sàkku képp ku ko def yoon dal saw kaw.
Ñu def loolu defuñu ko ci gaan, ku ko def dañ dal sa kaw. Man loolu taxumaa jóg. Li ma bëgg mooy yor oto yi ci yar ak ci teggin, dawal ndànk pour yóbbu client yi ci jàmm ak salaam. Ñooñu dañu bëgg a julli ji, ñu bëgg a dem seen njaboot, kon nañ def ndànk. Boo dee boo yebee dem, boo ñëw doo indi dara. Loolu yokk boobu du taxul, loolu taxul ministre bi taxul état bi taxul client bi mer. Yokkum 5000 francs, 3000 francs jëm kaw, loolu laa ni ànduma ci. Wax naa ni leen bu leen di samp samp mënul ñàkk, waaye nag ku ñu teg loo xam ne attanuñ ko nan lànk. Samp mooy joxe rek te doo samp, mooy di joxe rek par force. Foo dem joxe day metti, boo àggee voyage doo am dara.
Tabaski bi jib, askan gi ñi ci bëri fas yéenee dem julli ji seen dëkkik cosaan yi. Fii ci gare des Beaux Maraîchers lañ fi gën di nemmeeku bokk na ci yokkuteg paas gi. Moo xam ñoom chauffeur bis yi nee nañ lii du loo xamante nit seen tayeef la, waaye lu mënta ñàkk la, ba lu ko mooy bu ñuy ñibbisi du ñu am koppar, te it seen oto gi boo moytuwut du daw.
Jërëjëf Habib Faye, gën a ñaax chauffeur yi ñu daw ndànk dal ndànk. Ci mbirum tabaski boobu ci la ñuy dese ni dem ba boori Ndar. Foofu daal daanaka jaaykatu xar yi nga xam ñoo jógee boori Mauritanie ci jamono ji njàqare la ñu àndal, ndax gisuñu benn client. Li ko waral nee nañ koppar amul lu ci ëpp ci ñoom, rawatina kii di Ousseynou Diop dem na doxantu ba boori foraay bu raw fu soriwul dara Ndar, mat na 20 kilomètres. Ñu teewlu reportage bi.
Ci daral bi nga xamante ni raw la nekk fii, doomu Ndar yëpp fi la ñuy jënd seen ay xar. Abou Sow jaaykat la, moom nag jàpp na ni jamono jile gisuñu benn client.
Waaw, xar yi de ñu ngi jar, waaye tuuti tuuti rek. Daanaka dëkk bi moom daf mel ne ren moom amul xaalis quoi. Waaw, daf mel ne moom dëkk bi amul xaalis, client yi ñu ngi ñëw par tuuti tuuti rek. Par benn benn benn. Fii si biir dëkk bi am na ñoo xam ne ñii ñu ngi jógee fii Ndar pour waar a ñibbi ay Dakar ak ay Thiès, dañuy jaar fi di jënd.
Arona Sow ak Omar Sow itam naka noonu, ñoom gis nañ ni tey jile ñi nga xamante ni ñooy client yi la ñuy fay ci lu jëm ci wàllu prix bi dafa néew lool, tax na sax ñuy am njàqare ci xar yi nga xamante ni tey indi nañ ko fi nga xamante ni mooy ci raw.
Non, doxagul, doxagul moom. Instant bi dañuy xar rek taxaw di xont, parce que mu toll nii gisuñu client, xaw ma client boo xam ne client ñu amuñu xaalis. Ay ponk lum xar yi ñu doon jaay ay 200, 300 la ñuy fay fi ay 100, 100 nangam.
Dañu xam ne rek réew mi moom macha Allah daal, xam naa ne bokk nañ daal, waaye amuñ xaalis, xaalis moo amul ci.
Ahmed Kunta moom Mauritanie la jógee. Moom nag gis na ni amul benn client boo xamante ni ñëw na, ndaxte tey jilee dañu gis lañu daan jaay dafa gën a wàññeeku. Lan moo waral lu ni mel? Mu ciy indi sax ay tontu.
Doxal bu baax, doxoo noonu, doxoo noonu, doxoo noonu. Ah, xam nga de, doxoo noonu.
Kañ ngeen ñëw Mauritanie, kañ ngeen ko jógee?
Man damaa fi 7 jours.
7 jours.
Waaye.
Lu tax client yi ñëw?
Ah, loolu des na ci ak yéen ak xaalis, xaw ma lan la. Loolu xaw ma ko de. Man xam naa ni depuis mu ñëw fii ay benn ñaar rek day jënd benn benn waxaale rek dem, xaw ma.
Daral bu raw xar yi da naan ni gàññ ren jile nag li ñu gis mooy xar yi dañu néew, njëg yi itam daal di jafe lool, moo tax ñu si bari ci ay clients yi ñëwaguñu.
Ousseynou Diop, jërëjëf. Ñu jóge foofu ca raw jàll ba boori Kébémer. Foofu daanaka fii am d'habitude marché hebdomadaire, foofu soppi nañ ko jamono ji, def ko ab marché boo xam ni jaayum xar la, def ko ab fora boo xam ni ci jamono ji ak it waajtaayu tabaski gi. Waaye ñoom it comme la xew ca raw la, daanaka xar yaa nga fa waaye gisuñu client. Ñu teewlu ci leeral geek Aminata Mbare Sow ak Mamor Dieng.
Foo sànni sa gët daal di dajeek ay xar. Xar yi nag di xaar ku leen ne ñaata lay jar. Fii ci marché bi nga xam ni fii ci Kébémer la nekk, client yi ñu ngi leen di xaar booba ba léegi.
Prix abordable am na fi nag pour ñu mën a dégg. Xar yi nag moom méngoowuñu, ndax da ngay gis xaru bu mag ak xar bu ndaw, xaru yar ak bu dul yar ak xaru coogal. Am na coogal yu suur, am na xar yu baax yu suur, comme bâche bi ñuy gis ne xar yi fi nekk tubaarkàlla ñu ngi nii, suñuy xar a ngi nii, yëpp baax nañu, waaye nag njënd mi moo doxegut.
Man maa ngi côté Sagata. Waaw, ay kar laa fi indi. Kar yi kaw naa yomb tuuti na, wante kaw naa seer tuuti na. Yëf mi daal melul ne mel ne daal. Waaw, melul ne mel ne daal.
Ñoom ñi di jaaykat yi nee nañu xar naam am na, waaye ñi ko jënd si ñoo ñëwagul ci ni mu waree.
140 jëm kaw daal am na fi, 150 am na fi, 130 am na fi, 135 am na fi, ba 200 nangam am na fi, ba 250 yëpp a ngi fi. Loolu am na fi ci biir gépp place bi, am na ci daral gi. Loolu daal leer na nañ moom. Client yi moom demewuñ noonu, client yi moom demewuñ noonu, wax dëgg yàlla demewuñ noonu de.
Xar yi moom yemul fenn, am na 100, am na 200, am na 300. Waaw, amul yemul fenn daal, comme ci qualité xar bi rek. Waaw, loolu daal. Client yi moom ndànk ndànk rek. Daaw daal la gënoon a bari moom. Waaw, ndax man heure bi daaw ba mu ñëwee jaay naa bu yàgg ba dem ñibbi, waaye ren moom maa ngi des naa ba léegi mënu ko maa jaay.
Ñu jàpp ne tolluwaay jamono mën na ne moo waral tey jile client yi di yéex a ñëw ngir jënd si.
Xar yaa ngi nii rek, comme ni nga ko gisee, xool ni nu bëree bëri nañ fi trop, mais njënd amul.
Jënd nga wala jënd ko?
Jëndaguma.
Looy xaar?
Dinaa jënd, dama amagul fu ma ko def.
Ci xar yi seerul sax, xaalis amul. Waaw, xar yi seerul.
Lum ci mën a doon, ñoom ñu ngi dundee yaakaar, jàpp ni fii ak tabaski du ñàkk ne nit ñu bëri daal di ñëw seet si jur bi nga xam ni ñu ngi ko exposé fii ci marché Altine bu Kébémer.
Aminata Mbare, jërëjëf. Ñu jóge foofu ca Kébémer jàll ba Thiès. Foofu nag daanaka ca marché central ba, ku wax tabaski wax gàtt gi, waaye tamit xalaat bu baax soble ak pomme de terre. Ñoom daal daanaka nee na xas ci marché ba, waaye njëg yi dafa yokk ci jamono ji. Kilo bi daanaka ma ngay dem 60 jàpp 120. Daanaka saaku yi benn bi léegi mi ngi jar 2000. Mu nekk nag loo xamante ni yéem na ñenn ci ñuy taxaw foofu, ñi teewal jëndkat yi, ñu duppe leen ñoom consommateurs yi. Ñu teewlu ci leeral geeg Cheikh Anta Diop ak Seylatir.
Ci marché central bu Thiès, gis ne jigéen ñi ci njàqare wu metti lañu nekk jamono yi, ndaxte soble bi ak pombiteer bi bari na lool ci marché bi, waaye dañoo yokk njëg li.
Tabaski ku ne xam na ne dafa métti. Li jëm ci diggante pombiteer ak soble, dañoo bàyyi ba julli gi ñëw ñu yokk ko.
Yal nañu yàlla yokk sutura. Dañoo bàyyi ba julli gi ñëw ñu yokk pombiteer bi. Fu mu ne nii pombiteer bi ñoo ngi ko def kilo 600, soble bi ñu def ko 500, te 200 la daan jar. Ah, xam nga loolu metti na. Nañ ko wàññi, nañ jomaay dimbale wàññi suñu pombiteer bi soble, ñun sonn nañu. Sidi mii di ma jaay, dama ne ko wàññil ma ko, def ma ko sax 450, waaye daa bañ, dañu 600 rek.
Saaku pombiteer bi doon jar ci fan yi ñu génn 1000, tey jii mi ngi ci 2000. Saaku soble bi doon jar 4000 francs mi ngi ci 7000 ak 8000 francs. Ala Ndiaye di commerçant fii ci marché central nee na li ko waral dafa fekk ne fan yi ñu génn baykat yi dañoo yàqule lu bari, moo tax ci yokk njëg.
Ku ne gis na ni kat baykat yi pomme de terre yi ak baykat yi soble yi ñu ngi jooy. Baykat yi pomme de terre yi gis nañ ni publier yu bëri ci ñoo xam seen dafa yàqu. Am ñoo seen ñu ngi doon jaay seen pomme de terre ci ay prix 3000, 4000 francs, ak bëgg a jaay doo gis ko jaay. Bu ko defee li ñu ci jublu mooy ñu mën a yëkkati prix bi tuuti. Loolu nag bi ñu ko tëralee, ñun commerçant yi wala ñun kuréel yi Dañ ko d'accord ndax ma bokkoon ci ñu koy réunion.
El Hadji Siré Bale Diallo nekk vice président SOS consommateur antenne régionale bu Thiès xalaat ne liy jaaykatu pomme de terre ak soble yi def teguñu ko ci yoon.
Li ñuy bàyyi fii, moo xam pomme de terre wala soble la, ñu mën ko jëfandikoo. Soo demee ci marché, ay jamono su doon jar 250 ba 300 francs, te yenn commerçant yi nga xam ni ragaluñu Yàlla ñu ngi commencé di yokk, di ko jaayee 400, 500 ba sax ba 600 francs soo demee ci quartier yi.
Jigéen ñi ci njàqaret, rawatina ci jamono ji ñu toll, yu ci bëri nee nañu xaalis amul ci réew mi, te it njaboot yu bëri ñu ngi ci ay jafe-jafe.
Cheikh Anta Diop, jërëjëf. Ñu pare ci waxum tabaski geeg waajtaay gi, daal di wax ci jamono ji njàng meeg njàngale mi ca Diourbel. Daanaka ci atum 2025 bi xayma nañu daanaka ca région boobu yëpp lan moo fa war a mën a nekk comme ay élèves yu fas yéene nekk candidat ci CFEE, BFEM ak baccalauréat. Lim gi ak xayma geeg yenn ci yi nga xamante ni gis nañ ko ci yokkute, ak i tamit nan lañ mën a def ba amal fa examen yi ci jàmm ak i tamit mu ànd ak kaaraange. Ñu teewlu ci leeral geeg bu Babacar Diouf ak Ndongo Ndiaye.
Candidat yi yokku na ci entrée en sixième, yokku ci BFEM, yokku tamit ci bac bi ci diwaanu Njaareem.
20,001 candidat ak 339 candidat moom la ñuy xaar. Ci seen biir, 10,003 114 ay jigéen lañ. Di ngeen gis ni jigéen ñi effectivement ñu ngi ci école yi, te également ñu ngi ciy des. Ñoom ñooñu ñu ngi leen di dugal ci 111 centre. BFEM, 10,001 606 candidat.
Inspecteur Ababacar Sadikh Niang di inspecteur d'académie di xalaat fi mu nekk nii seen wërgu yaram ak seen sécurité bés yi ñuy def examen.
May wax ni également yeneen disposition yoo xamante ni jël nañ ko, dispositif sur le plan sécuritaire, sur le plan également médical, sur le plan sanitaire, lépp ndaje la boo xamante ne ni dafay dajale ay nit yu bëri, dafay laaj effectivement que sécurité nekk fi, confort également nekk fi ci préparer centre yi, mais également dispositif médical nekk ci, parce que bu ñu waxee examen rek, xale yi souvent mën nañu tiit.
Loolu yi tax Ibrahima Fall di gouverneur de région ne service yi ci war a yëngatu yëpp dina leen ñaax.
Candidat yi ak jàngalekat yi nga xam ñoom la ñuy déployer ci centre yi, ñu demander préfet également ñu waxtaan ak seen médecin chef district sanitaire, Croix-Rouge, sapeur pompier ak képp koo xam ne rek war nga ci mën dugal loxo ci wàllu wér-gu-yaram pour ñu dégager benn stratégie boo xam ne mooy permettre ñu mën koo gën a assurer. Li nga xam ne foofu la ñuy jeexale rek, ñu seetlu ko, mooy bi nga xamee ne examen jeex, ñu war a génnee résultat yi, day nekk moment boo xam ne day am parfois mbooloo mu bari, te souvent day am dafa laaj benn taxawaay.
Moom bii di gouverneur région newaat préfet yi ak inspecteur départemental de l'éducation et de la formation yi ñu am ay ndaje yu nga xam ne dañ koy amal pour ñëpp ñi nga xam ne war na noo sóob seen loxo ci examen yi, ñu def ko ci ndax loolu yi mën a jaar yoon ci diwaan bi.
Babacar Diouf, jërëjëf. Ñu waxit ci leneen. Daanaka kilifa ak lébu gi ci réew mi wala ci Ndakaaru gi yëpp, daanaka dañ gis ni dañ leen a beddi ci mbirum dialogue yi ñuy waxtaanee fan yi ci wàllum politique. Ñoom it daanaka dañu gis ni ñii di jaraaf yeeg ndey ji réew mi dañ leen daal di tege ne te loolu du yoon. Te tamit ñaawlu nañu lu ni mel. Moo wax nañu ci jafe-jafe yenn ci dëkk lébu yi nga xam ne dañ fa gis mbirum ñàkk kaaraange, rawatina tamit lii di sinébar gu bari gi. Loolu yëpp dañ ko daal di tënk. Pafara ñi ngi teewoon na ko ak kii di Cheikh Sarr.
Communauté lébu bi mer ba futt la ñu def ci ni nga xam ne noonu la njiit yu bees yi daal di doxalee. Ñoom borom ndombal tànk yi nag dañuy ñaawlu ni nga xam ne boolewuñ leen ci dialogue bi.
Lébu gi dañu am la leen naqari. Lii nu naqari moo la ñàkk a yëg gii nu ñàkk a yëg. Faalewu nu nu ndëkkanu faalewul faalewu nu la. Wax ji dala leer, wax nañu ba sonna, alerte nañu ba sonna, kenn déggunu.
Tey jii dialogue bii gars yi def, dañu bëgg jël coutume beeg lébu yi, jël leen direct leen teg leen fële, mais lii am nii dafa ñaaw.
Ñoom borom ndombol tànk yi, njiitu réew mi ak premier ministre la ñuy waxal, di artu ci ñi nga xam ne ñooy caxat caxatee suuf si nekk ci aéroport Léopold Sédar Senghor. Jàpp nañu ay affairistes ñoom ñoo ñëw te askan wa amuñ ci benn pepp.
Fekk nit ci kaw alalam di jël alalam di ko tuddee domaine républicain, domaine d'état, jël ko ci moom ba pare di ko jox ay doomu aadama, ëpp na. Lii xew dafa ëpp, te bu ñu waxee ñu ne ay suuf rek la ñuy wax.
Soo jëlee fi ñu naan tànk tey di Yoof, Ngor, Wakaam, Yoof jeex na, Wakaam jeex na, Ngor moom n'en parlons pas. Ngor ngay gis yenn quartier yoo xam ne oto sax mënatu fa dugg. Pendant ce temps ñu ngi lay spolier, jël seeni suuf di ko jox ñeneen ak ñeneen, et ça depuis 2000, depuis 72.
Beneen mbir bu leen ëlëm moo nekk ñàkku kaaraange bu rëy gi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci dëkku lébu yi. Ñoom daal gis nañ ne mbir mi dafa gën a doy waar.
Que nit ñi aussi bu ñu leen bàyyee wacce leen à la rade, su ëllëgee danañ fipp parce que dañ bëgg am li seen moroom am. Loolu moo waral njaayam drogue mi bari dëkk bi, foo yëngu ñu ngi jaay drogue. Léegi ñu ne nag léegi xale yi dañu bon, dañu yàqu, mais ñii leen administré ñoo yàqu.
Problème mu drogue bi, mais ça c'est du fait de l'État, c'est la négligence de l'État. Bu ñu état jàppale woon bon lii du am. Xam nga lu war a lool? Dëkkuwaay bu xat. Ban activité lañ amoon? Mbay la sunu maam yi amoon, mbay amatul. Urbanisme nañ fi rëpp, géej lañ yaakaaroon yëgg léegi ku nekk xam ne la mer elle est devenue complètement désertique, y a plus rien. Xale yi amatuñ fan fu nu mën a jàpp ba koñ boo nee ñu ngi fi nekk di jaay drogue.
Di xaar ni nag ay tontu yu mucc ayib ñi nga xam ne ñooy borom ndombol tànk yu lébu yi nag mer ba futt la ñu def, ñu wax nguur gi nag gaaw daat ci jël ay dogal laata mbir mi di ëppi loxo.
Afara ñi ngay jërëjëf. Pàcc ñi amee laago, loolu moo waral ñi nga xamante ni seen xam-xam da cee màcc amal ab lël boo xam ni am nañ ko ngir waxtaanee paj mi, rawatina xale yi nga xam ni ñi ngi ci ba pare ànd ak laago, ban yoon nañu mën a jaar ba lépp nekk lu mucc ayib, waaye itam ñu jox leen jumtukaay yi war. Al Assane Ba ak Modou Diop teew woon nañ ko, ñu teewlu reportage.
Programme bi nga xamante ni ñu ngi ko tëral ci 5 at, mu ngi intéressé wu nag ci ndaw ñi nga xamante ni tey ji ñu ngi dund way laago wala boog ñu ngi dund ay jafe-jafe ci wàllum wérgu yaram. Ñu jaarale ko nag ci li nga xamante ni moom mooy ab pédagogie bi nga xam ne dafay tënku ci wàllum simulation, ngir ñu fexe nag bëgg na jox ay jumtuwaay ñi nga xamante ni tey ji ñu ngi leen di xaar ci bërëbu fajukaay yi, ngir ñu mën a toppatoo ñi nga xamante ni ñoom ñooy gune yooyu.
Simulation boo gisee ñu def ko, dafa di lu am solo ci formation bi ñuy def, ndax formation infirmier sage-femme Sénégal, assistant infirmier, daf di formation boo xam ne dañuy def njàngale mi théorie, ñuy def njàngale mi pratique, mais volet pratique bi dafa am loo xamante ne daf ci xaw a sooxe, muy lu ñuy woowee simulation. Xale yi bokk ci beneen projet bi muy waa CERFA bi nekk Thiès, ñu leen di jaajëfal lool, ndax gis nañ liggéey bu rafet lu ñuy def ci ay xale yu ñuy beddi, mooy xale yi nga xam ne dañu yor lu ñuy wax atteinte cérébrale, nga xam ne ci famille yi léeg-léeg nit yi duñu xam, dañuy wax dañu yore rab wala dañu yore jinne wala yooyu, alors que xale yi dañoo tawat rek, bu ñu leen jàppalee dañuy dem. Donc simulation boobu ñun daf ñuy permettre ñu détecter ko ci biir formation bi, ñu jàppale parents yi. Boo amee xale bu mel noonu mu fot wala mënta noyyi wala dara, nan nga mën a def pour nga secourir ko le plus rapidement possible.
Waaye nag gis nañ ni ay jafe-jafe am na. Loolu nag bokk na ci li gën a yéexal yëf yi, ndax ay bërëb yi nga xamante ni am na ay jumtuwaay ñu mën a amal simulation yi daanaka dafa manqué.
Simulation bi nag moom, wax dëgg Yàlla, dañ ciy woo nguur gi. Loolu moom dañ ciy profité ci tribune bi ñu am tey fii, parce que bon, nekk ñu fi pour woo leen ñu jàppale école yi, jàppale partenaires yi pour ñu mun ñu dimbale ñu installer ay centre de simulation. Fu mel ne région de Thiès amu fa, dafa sooxe. Université bu Dakar rek moom moo ko am. NDSS tamit, japonais yi jàppale nañ leen woon, waaye nag ñun ubbi mënuñu si am accès, maanaam secteur privé bi tey amul moyen yu mu defee yenn centre de simulation yu mag yi.
Projet EVATI bi nag daanaka jeex na, waaye ñi nga xamante ni bénéficié wu nañ ci, ñu ngi sàkku mu wéy ba jot communauté yi.
État bi il faut mu gëstu li ñuy def, xool ko, lëñbët ko, surtout jàppale leen ci, soutenir leen institutionnellement pour que ñu mën a am yeneen financement, parce que yeneen financement yi su institution yi jógul jàpp ci, parfois dafay montant yu bëree, ñoom duñ ko gaaw a valider. Bu dee secteur privé bi rek day xaw a jafe.
Programme EVATI bi nga xamante ni tàmbali na atub 2021, jàppale na ay centre yu bëri yi nga xamante ni dañuy gunge ay ndaw yu amee way laago, waaye itam ay association yi nga xamante ni seeni wayjur yi ñoo ci bokk. Ñi nga xamante ni itam ñu ngi leen di tàggat ci wàllum wérgu yaram ak ñi nga xamante ni ñoo leen di tàggat, ñoom tamit jot nañu bénéficier wu ci projet bi.
Alassane Ba, jërëjëf. Beneen ndaje bu amoon tey ji ci talaata bi, nan lañ mën a def ba Afrique mën a moom boppam, li ñu duppee souveraineté industrielle. Moo taxit ay borom xam-xam doon sëgg ci lu ni mel, xoolit ban yoon lañ war a mën a jaar ba Afrique mën a am moom boppam ci li ñu duppee souveraineté industrielle. Ñu teewlu reportage Fatou Bintou Konté ak Mohamed Dieng.
Comme dëkk yu bëri fii ci Afrique, li nga xam ne moo di seen tissu industriel taxut a développé noonu. Boo xoolee fii sax, jamono ji ñu toll nii, lu toll ci 200 entreprises tëj nañu.
Ñuy jéggaane si ay produits yoo xam ne dañ ko soxla pour la vie de tous les jours. Plus de 2000 produits sont importés.
Annuellement pour un montant de plus de 6 000 milliards de francs CFA. Mu gis ni aussi entreprise yu bëri tëj nañ Sénégal, entreprise yu bëri tëj nañu. Mu tegaale benn étude boo xamante ne ni dafay jéem a saytu nan la ñu mën a substituer loolu nga xam dañ koy importer.
Ngir nag continent bi mën a développé wu, industrialisation bokk na ci yi nga xam ne moom moo ko mën a suqali.
Afrique ñu yëkkati ko, ñu industrialiser ko. Le maître mot mooy industrie, industrialisation. Tey Afrique yeewu na pour industrialiser wu. Développement dëggantaan, Afrique dem na ba xam ne mënul am lu dul si kaw industrialisation. Mais nag industrialisation boo xam ne dañuy wax endogène, mooy boo xamante ni dafay basé wu fii ci suñu li ñu am, li ñu moom.
Tax ñu organiser jamono ji ñu nekk ni ab benn salon, le salon des industries africaines, ñetti dëkk lënk ko, Sénégal, Guinée ak Gabon, ngir nag ñu mën a waxtaanee moyens yu ñu mën a def ngir booster li nga xam ne moom moo di seen tissu industriel.
L'Afrique est un continent béni par les ressources naturelles. Nous voyons auprès de nos autorités, auprès des entreprises locales présentes sur les territoires, que ce soit au Sénégal, en Guinée, au Gabon, puisque ce sont nos trois pays à l'honneur aujourd'hui, de dire: nous avons de l'or entre les mains, c'est juste les connexions et les liens qui manquent. Donnons-nous la main, capitalisons sur ce potentiel industriel que nous avons sur nos territoires, que ce soit dans l'agriculture, que ce soit dans les mines, dans le pétrole.
Ndax bu ñu seetloo lii nga xam ne moo di continent africain, la muy jéggaani bari na lool, moo ne de ab continent boo xam ne bu riche la.
Ñu wax ci leneen, wax ci wàllum diine. Mairie bu Touba ak conseil municipal ba yëkkati na koppar gu toll 1 milliard ci suñu koppar, jébbal ko xalifa général des Mourides ngir ci gën a jàppal ci liggéey jumaa ji. Kii di Abdou Lahad Ka ànd ceeg ay ñamuy liggéeyal, daal di yëkkati koppar gu ni mel ngir rek jébbal ko xalif bi ngir liggéeyu jumaa yu Touba bi. Ñu teewlu ci leeral ge Pape Balla Gaye ak Talla Samb.
Sëñ Mountakha Mbacké Bassirou, xalif général des Mourides, ngir ñu daal di defaraat jumaa ju mag ji, mairie bu Touba ak conseiller mi ñoom itam de suñu gannaaw lu tolloog 1 milliard ci suñu xaalis moom la ñu daal di jébbal xalif général des Mourides ngir jàpp ci liggéey bi. Abdou Lahad Ka moom moo nekk maire bu Touba.
Suñ fonds propre ci suñ fonctionnement ñu di ci économiser ba économiser ci 1 milliard et quelque, te yàqul dara ci suñ fonctionnement bi ñuy doxee. Ndax ku nekk xam na ne commune Touba ci fonctionnement ak investissement, ñaari budget yi muy def, buñ demee ba nga xam ne at mi des na 3 weer wala 4, suñu fonctionnement danañ ko économiser ba danañ def benn virement de crédit jëlee ci fonctionnement yóbbu ci investissement. Loolu nag ci doxeenu dëkk bi la ak taalibe yi nga xam ne ak kilifa yi ñoom laa ko àndal, ñuy yaxanal di seet lépp loo xam ne farata la ñu def ko, lépp loo xam ne du farata ñu dindi ko. Ndax investissement mooy yittey askan wi, ci la ñu war a gën a vocaliser wu ci fonctionnement. Loola tax ñu génne 1 milliard dugal ko ci jumaa ji, te yàqul nag ci liñ war a def dara ci projet yi nga xam ne def nañ ko ak projet yi nga xam ne mi ngi ci suñ kanam.
Ci waxtu ziar googe, maire bu Touba dellu di fàttali réalisation yi nga xam ne def nañ ko ci wàllum ndox ngir askan wi.
Forage yi, commune bi at muy yàlla bind dana jëndi pompe, dana jëndi kaabal, dana jënd ay armoire, boole ko ak mbooloo mi nga xam ne ñooy conducteurs yi forage yi. Commune bi 10 at a ngi nii commune bi moo yor conducteurs yi commune.
Yenn koñ yi di faral di lëndëm, maire bu Touba xamle ne éclairage public bi am nañ ci projet yu yees yoo xamante ne daañu leeral yoon wu bari ci diwaanu Touba.
Mbooleem grand route yu mag yi, mbooleem entrée yi yëpp, defe naa ne ku nekk gis na ci liggéeyab Serigne Mourtala Lo mi nga xam ne moom lañ dénk éclairage public. Waaye ci ren jii programme bi nga xam ne jël nañ ko mooy boo wàccee Ila Touba bi ba ngay ñëw Touba Ndiarème, ci deux voies yi, ñaari côté yëpp dañ ko bëgg a éclairer ba mu ñëw Touba Ndiarème.
Réalisation yeeg lépp li nga xamante ne mooy projet, gannaaw bu ñu ko fësalee ci kanamu xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, daat ne dellu gërëm conseil municipal bu Touba ci liggéey yi nga xam ne mu ngi koy def ci biir dëkk bi, waaye tamit projet yi nga xam ne naal na ko ngir askan wi.
Pape Balla Gaye, jërëjëf. Ñu wax ci aada ak cosaan. Ca Fadiouth tabb nañu lu ñu duppee buuruk géej gu yees gi. Mu nekk nag mi ngi tudd Antoine Samal Thiakan. Moom nag daanaka dañ koy def ay wala ay at yu ne. Mu nekk nag lu yees li nga xam ni moom taxawaayam mooy gën a aar alam ji ak i tamit gën a sàmm meññeef yi nga xam ne ñooy jóge ci géej gi. Mu nekk nag ak ndajeb cosaan boo xam ne Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Gueye teew woon nañ ko. Ñu teewlu reportage.
Nile lañu tegee ci toogu gi buur bu bees bu géej gi file ci Fadiouth. Saacuur lañu koy wax ci séeréer. Li ñu ko dénk nag mooy aar géej gi.
Li nga xam ne mooy cëram, muy ñaan, yaakaar ci Yàlla, yaakaar ci tamit ñi nga xam ne cosaan bi ci ñoom la bàyyeekoo.
Mu di xew-xew boo xamante ne ni mu tàmbalee ba ni mu jeexee lépp ci aada ak cosaan la wékku.
Bi nga xamee ne ñu ngi koy fal, am na fu mu toog. Duma ci dugg, am na yoo xam ne kumpa la, waaye ñu xam ne rek jàpp rek ne dafa nekk loo xam ne luy dëgëral toogaayam la. Ñu gis tamit ne biñ koy fal, ànd na fa mu toogoon ak benn jigéen ñu koy wax lingeer bi. Leket bi mu yor dañ ci def li nga xam ne luy jóge ci géej gi la, moo xam jën. Tey sax daanaka benn jën, xeetu jën la jël muy waas bi, sànni ko ci biir géej gi ndax na napp bi mun a naat.
Ay ñaan dinañ ko def, amal itam ay mbir yoo xamante ne liñ ci jublu mooy lépp dal di bunge buur bu bees bi ci mu sàmm lépp luy jóge ci géej.
Moom la ñuy fal Saacuur, waaye ñëpp ci war a jàpp, doomu dëkk bi yëpp ñoo ci war a jàpp, kenn ku nekk béy ci sa wàll.
Antoine Samal Thiakane mooy 13eelu Saacuur bu ligne maternelle bu Caxandoore Njare Saar. Mu di góor gu mag boo xamante ne waa Fadiouth nee nañu boroom xam-xam la.
Jërëjëf, ñu jàll ci wàllu tàggat yaram, wax ni équipe nationale bu Sénégal ci jamono ji ñu nga fële ca Dublin ca Irlande ngir waajal match xarito bi nga xam ne mooy dox seen digganteeg Irlande. Ñi ngi ko jàpp alxames bi 6 fan ci weeru juin ci atum 2025 yi. Gaynde yi daanaka yegsi nañu ñëpp, tey ji lañ fas yéene amal seen séance d'entraînement bu njëkk bu ndaw Pape Thiaw yi fas yéene ko amal foofu ca Dublin ngir waajal match amical bi balaa ñoo jàll le 10 juin seen diggante ak Angleterre. Ñu waxit ci leneen desandi ba tey ci wàllum tàggat yaram, wax ci li ñu duppee ak ñii di waajtaayu Jeux olympiques de la jeunesse bi nga xam ne jàpp nañ ko ci atum 2026. Ba tey ji amal na lu ñu duppee woon ab ñetteelu réunion boo xam ne réunion de coordination la, teewaayu jëwriñ yi nga xam ne mooy yor wàllum tàggat yaram ci réew mi. Mu nekk nag jamono joo xamante ni dina tax ñu gën a béjjante, indi ci tamit ay xibaar ak yeneen ci ay joyante yoo xamante ni lépp ci waajtaayu Jeux olympiques yooyu la. Ñu teewlu ci leeral geeg Cheikh Sadibou Diarra ak Amadou Ba.
Phase de planification bi, comité d'organisation bu Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026 dugg na ci phase opérationnelle bi, mu di sukkandiku ci coopération ak fédération sportive yi.
Mooy ñetteelu yoon bi aussi ñuy rencontrer fédération yi, parce que Jeux olympiques jàpp nañu ni COJOJ rek mënu ko organiser. COJOJ dafa am pàcc boo xam ne moom lay organiser, fédération yi dafa am loo xamante ni moom lañ soxla ci ñoom, ministère dafa am foo xam ne ñoom lañ soxla ci ñoom, même le peuple sénégalais aussi dafa am rôle boo xamante ni moom la ci joué, yéen waa presse aussi dafa am rôle boo xamante ni moom ngeen ci joué. Léegi nag li nga xamante ni moom mooy préparation, loolu rôle fédération yi la, loolu rôle ministère la, te ñu ngi ciy def ay jéego yu am solo.
Am ay médailles ci JOJ yi doon lu fédération yi am yéene motal.
Benn yoon ngay jongante Jeux olympiques de la jeunesse, amul ñaar. Par contre Jeux olympiques mun nga def ñaar ba ñett, mais ñu ngi ñaan que toutes les fédérations, et là je maa ngi woo sama mbokku fédération yëpp, ñu def tout de leur possible, nga am ñàkk am outil pour que suba ñu mën a présenter ay médailles Sénégal. Sport manager am nañu benn boo xam ne def na preuve am France parce que participé na comme volontaire Jeux olympiques Paris 2024. Ñu ñaan ministère bi mu mun ko valider mutation am pour que mu mun a regagner équipe bu comité d'organisation Jeux olympiques.
Wàccaay bi itam yaakaar dellu si na.
Fédération yi fandam mooy préparer athlète, fournir ay athlètes yoo xam ne ils seront compétitifs ci 25 disciplines yëpp. Te ñu ngi jaajëfal mise en place bu chaque fédération ci côté entraînement. Ministère aussi dugal na ci loxoom parce que financé na ay série de camps d'entraînement, même si war nañ ko gën a améliorer aussi parce que c'est chaque discipline ak spécificité, mais aussi instance internationale yi nga xam ne dañuy jàppale pour ñu gën a tàggat xale yi, et di rafetlu aussi coopération bu am ak Chine, parce que Chine aussi may nañu xale yi dem tukki, dem ci ay centres yu gën a élaboré yi pour mën a préparer joŋante Dakar 2026.
Comité d'organisation bu Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026 bi mu ngi dalal xel itam ci état avancement travaux yi ñeel infrastructure yi. Jàpp na ni lépp dina pare Mars 2026.
Cheikh Sadibou Diarra, jërëjëf. Mbokk yi, nii lañ leen di tàggoo ci xibaaru timis gi. Nes tuut, Pape Abdoulaye Der dina fi teew yaatal xibaar yi ci kàllaamay tubaab. Jaa ngeen jëf, wéy leen di desandi ak programme yu télévision Futurs Médias. Ñu fanaan jàmm. Acca.